Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu wa bi kalimika Muusa saalihil xaliil wa bi Shuaybin wa Ismaayil Yàllaahu wa bi Suleymaana Nuuhin Yuunus al-Yasai wa Zakariya Yahyaa Yàllaahu Haaruuna Yuusufa Ilyaas wa Aadama Daawuda wa Zul Kifli Iisaa Loot Yàllaahu wa Yuusufin wa bi Ishaaqin wa xayrihim min anbiyaa'i wa rusulin laka Yàllaahu wa bil malaa'ikati turan summa safwatihim Jibriila summa bi Mikaayil Yàllaahu wa saahibi nafxi Israafiila xaabidi arwaahi lxalaa'iqi Asraa'iil Yàllaahu wa bisaxaabati summa al-awliyaa'i ma'an wal aamiliina min al-axbaari Yàllaahu wa bisiddiiqi wa bil faaruuqi summa bizi nuurayni summa abi sibtayni Yàllaahu bimaalik zilmaza yaa shafii'i abi Haniifatin Ahmad al-Mahmuud Yàllaahu bilawhi wal qalami mahfuuzi summa bi'arshika al-aziimi wa bil kursi Yàllaahu wa bil qur'aani wa bit tawraati summa bimaa Daawuda jaa bihi wa ruuhu Yàllaahu alayhi salaati wa taslimi alayhi lahu wal aali wa sahbi wal azwaaji Yàllaahu wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana al-qasda fi daarayni Yàllaahu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi, taalibe yi ñuy bàyyi xel ci Alxadimiya TV, rawatina sunu mbokk internet yi, ñu ngi sant sunu borom bi tabaraka wa taala bu baax, julli ci alayhi salaatu wa salaam, sant Sëriñ Tuba Mbàkke Xaadim Rasul. Xam ngeen ne bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Bachir Mbàkke joxe ndigalul sasatal dëkk bu sell bii di Touba, te jaaree ko ci Cheikh Mahamadul Bachir Mbàkke Abdul Xaadar, mu wàcc ci Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Sëriñ Abdou Latif. Xam ngeen ne mbokki taalibe yi jëfe nañu ndigal loolu, ndax bi ñu xëyee tey ci benn fan ci weeru safar dëppoo ak alxames, dañoo daal di ñoom ñëpp ñu xëyee tëj seeni place, daal di jublu si ci dëkk bu sell bi. Fu nekk nag la mbokku taalibe jógee ngir agsi ci dëkk bu sell bi di Touba ngir teewee ndigal loolu, barkeeloo ko ca waxi Serigne Touba ji nga xam ne Daf ko tënkoon ci am murid saadix, muy Touba li abdin muridin saadixin la umo bi xidmatin aw bi xubin aw hadiyat. Gis ngeen équipe technique ba Al Khadimiyyah, ñoom it bi ñu bàyyi ko Thiès ba léegi ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, ànd ak yéen ci benn fanu safar ngir ànd ak mbokki taalibe ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk, te fi la ñu nekk ba fanweeri fan ci weeru safar. Kon bi ñu déparé rek dañoo gis Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall, moom ngeen gis noonu ci image yi, muy ñaanal équipe bi ngir ñu soobu ci liggéey bi. Ñu ànd ak yéen, gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi noonu. Xam ngeen ne ndox mi ngeen di gis nag, ndox mi ci marché bi la nekk, waaye ndox la moom moo xam ne mbokki taalibe bi dañoo jaayante ngir jëlee ko fi. Kon ñu àndandoo dundandoo image yi ci Al Khadimiyyah TV. Jërë ngeen jëf ba ci kanam.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالكين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا وكن لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما نبغى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن لنا حاسما من كل مالكة وناجنا من بلايا دار يا الله. وآفة آهة ما غصة محن زلزالة شدة والفقر يا الله. إهانة.
Ngeen def mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Al Khadimiyyah TV. Xam ngeen ne ba léegi ñu ngi ci xidma di liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Amadou Bassir Mbacké moo ko digle woon, mu jaar Serigne Cheikh Mbacké Mame Abdou Latif. Ñu ngi siyaar baax sunu waajur wi, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak mbokk yi ko bàyyi xel. Ak fan la bàyyi ko?
Jàpp Fall, man maa nga bàyyi ko Darou Manane, di taalibe sëñ Modou Mokhtar, waaye maam Cheikh moom di yaakaar yi ñëpp ñun di ci fas yéene jariñu ci barke maam Borom Tuubaa Fall. Di leen ñaanal yéen ni seenub taxawaay yàgg, ngeen jëm kanam te seen rajo bi sax, te Yàlla boole nuy xéewal ak ndimbal ak yërmande, ceeboot gépp barkeel, suñuy njiit ci yoonu Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall ñoom ñëpp ñu yàgg fi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, Yàlla na seenu taxawaay gën a yàgg te gën a rafet.
Yàlla yàlla boole ziar. Abdoul Aziz Seck, maa ngi bàyyi ko Ndakaaru ci ñëw ci lay liggéey. Waaw, ñun de dañuy ñëw pour liggéeyal maam Cheikh Fall, ndax liggéeyal maam Cheikh Fall ci la ngi suñu yokk suñu njariñ, te ñun moom lépp lu ñu am suñu Tuubaa moo ñu gënal. Jëw rawat na nag bu ñu jëlee liggéey bi teg ko ci maanaam waa kër maam Cheikh Fall yi, ñun ñu liggéey ñun donte ñu ci Mbàkke Mbàkke lañ bokk, waaye fi ne defe naa ne Baye Fall gi ci lañ gën a féete woon, ndax dañuy yoon wi ñaar la, njaam gi la ak sang yi, waaye ñun moom sang yi lañ bokk, waaye ñu ngi jógee ci sang yi ñëw ci njaam gi. Di ñaan
taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te génn.
Waaw, ñooñu moom seen bopp lañ koy def, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ku seetal lu tel ni tàggum picc ci Tuubaa ma defal ko ci àjjana. Képp koo xam ne génn sa bopp nga koy def. Ñun ñuy déplacé Dakar ba fii pour liggéey Sëñ Tuubaa bi, ñun boppam ñoom ñoo xam, waaye ëllëg si biir lépp lu waaye fay rek, lépp lu waaye liggéey rek sa bopp, lu waaye jëf sa bopp. Nit ki moom lépp loo jëf loolu lay fay, lépp loo xam ne ci àddina def nga ko, Sëñ Tuubaa dina la fay, te Sëñ Tuubaa am na pay, te maam Cheikh Fall bi liggéey am na fay. Di sant nag Sëñ Fallou Fall baax, di sant Sëñ Moustapha moom mi nga xam moo jiit liggéey bi, suñu xol sedd, suñu xol sedd moom guy, di ñaan barke maam Cheikh Fall liggéey bi yàgg koo teewee, sëñ Cheikh Jëm Fall yàgg ko fi, barke maam Cheikh Fall. Kontaan nañu baax a baax a baax.
Yéen waar Al Khadimiyyah, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay. Di rafetlu it taxawaay waa koñ bi ñëpp. Gis nga leen ñoom ñii ñëpp niñ xëy, ñoom ñëpp ñu génn ànd mobiliser taxawu koñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk ñëpp ñoo doon benn bopp boo xamante ni si daal ni ñu àndee lii mooy firnde ji moom, firnde jaa ngi nii. Ànd nañ ànd gu wér gu nga xamante si lépp lu fi xew moom dañuy bokk taxaw liggéey ko nam gën a rafete. Liggéey bi it kenn ku ne xam na ni mi ngi tàmbalee woon ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara, moo nu ko njëkkoon a sant. Boobu ba fii nii it.
Saa buñ ko santaanee rek nii lañ ci bokk taxawee, nun ñëpp ñu bokk ci taxaw liggéey ko liggéey bu rafet rafet rafet. Musta am benn yoon buñ ko santaane boo xamante ni si koñ bi setul wecc wecc wecc. Fii nii gis nga ko, pàkk bee pare na, fii ne nii noo ngi ci bii. Bu soobee Yàlla incha allah bala nu fee jógee fas nañ yëpp, fas nañ yéene lépp ñu liggéey ko liggéey bu rafet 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 incha allah. Liggéey bi nag bañ ndekkee ba fii ne nii wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw taxaw ci. Ñoom ñëpp itam gis nga ko nii rek, ñëpp a ci jàpp, góor ak jigéen, maa nga ndaw, ñi ngi koy liggéey liggéey bu rafet daal. Waaw, murit nag moom xam nga moom nekk ci ndigal rek moom mooy mbiram, mooy doxinam. Murit moom nekk ci ndigal mooy doxinam. Moo tax itam gis nga ban xëyee ba fii ne nii nun ñëpp noo ngi fas yéene rek koñ bi set. Bu paree itam fépp fu foo xam ne mën nañ faa jàll ci biir dëkk bi, lu mu sori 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 dañ daa dem ba fii ba Madiyana, ay Sura Gede, fenn fu ne daan fay dem, fii ba Baye Fall gële, fii ba Ile Port, fu ne dañ fa daa dem ci dëkk bi. Waaye nag sur bis bu njëkk bi it moom nii lañ ko baaxoo taxawee, moom dañuy sote koñ ba pare comme niñ ko baaxoo digle toujours rek, noonu lañ koy jëfee waaw.
ما زلت خلب وفاقة عادش والجوع وفتنة والوباء والحرق مع قرق والبرق مع صرخ والكد يا الله حر وبرد ونهب كربة نقم دلالة حرج والخم يا الله وهامة وخطايا دالة زلل والمسح والقذف ثم الخسف يا الله وقلة مع جنون حلة مرد ثم الجزامين والنقصان يا الله ومن خبيئة الدنيا ثم آخرة ومن فدورهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثير النفع يا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ba rek ci Al Khadimiyyah TV, ñu ngi ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mamadou Bassir moo ko santaane woon, mu jaar Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké Latif. Ñi ngi ak sunu waajur sëriñ bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk yi koy bàyyi xel, wax leen moom mooy kan.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Fall, jaaraw lakk maam Cheikh Sa Diène. Man Baye Serigne Sarr moom Cheikh Souhaïbou Diène la tudd, jëw ñu kuréelu soppee Lamp Fall.
Maanaam yéen a ngi ci liggéey bi, maanaam fu liggéey bi toll jamono ji ñuy wax ak yow?
Jamono bi ñuy wax daal dooree nañ fi nga xam ne mooy poste contrôle ba, waaye ñu ngi ko puus ànd ko ak mbooloo mi, macha allah jéggi na dayoo. Fi ñu toll nii ñu ngi toll fii nga xam ne mooy marché Ocass, waaye fii nga xam ne fi la ñuy waase jën yi ak fi nga xam ne fi la ñuy defaree xeeti kii ak jal bi nga xam ne lépp lu génne ci biir marché bi ci lañ ko jal. Nga xam ne dañoo wutal marché bi benn espace boo xam ne mbalit mi fi lañ koy jal, waaye fii jéggi na dayoo ndax boo ko xoolee daanaka ma nga ca kaw, waaye nag xam nga ne xeetu Baay Faal moom macha allah fi mu toll nii amuñ dara loo xam ne lii dañ ko ci ñéblu wala lu ñuy kile. Ratu yi ak gopp yi ak fourchette yi ak peel yi ak lenn ci ay xeeti saako wala ay jëfandikaay ñi ngi koy yëkkati di ko def ci kaw oto yi, fas yéene transféré ko mu jóge fii. Loolu daal xam naa ne fii lañ tollagun, waaye am nañ yéene ak pas-pas ne ko sëriñ bi daan waxee rek, feeg ñi ngi am ndigali daal nekk ci waar wi rek.
Waa léegi.
Man loolu moom dama jàpp ne njuumte la, Bu fekkee du ñoo jégglu naa ko, dama jàpp ne daal Baye Fall yi, waaye nag loolu moom du njuumte, ndax li ko waral mooy maam Serap Fall dafa jëkk nangu ndigal. Bi mu nangoo ndigal nag, lépp loo xam ne aju na ci moom wala lépp lu ko bëgg rek, dañuy jàpp ne yow yaa war a setal, yaa war a defar. Waaye setal moom ñëpp la war, amut murit, amut xaadir, amut tijaan, ñëpp la war. Waaye nag jëmmi maam Cheikh Fall la nga xam ne moom laan def, daan roote, daan taxan, daa bale, loola dafa fés ba fi mu toll nii moo sar ba lépp lu xam ne ab liggéey la buñ ko dee def, dañuy jàpp ne waa kër maam Cheikh Fall ñoo ci war a jiitu, te it ñoom ñoo ci war a jiitu ndax dañoo nangu ndigal.
Looy wax marché Ocass, ndax gis nañ fi ay xeet ndox yoo xam ne doy na war ak mbalit mu sëkk, am nañ table yoo xam ne kenn mënu koo àndale ngir dindi mbalit ma.
Marché Ocass moom macha allah, man damay bëgg a yéem sax, ndax da ngay jël sa radu wala sa gopp di ñoddi mbalit, nit ki toog ci buntu place am, toog ci ab seesam, yëkkataay tànkam, nga roof sa radu ñoddi génne ko, moom fa mu toog dafa jóg, te lépp luy taq ñoo koy def. Waa marché Ocass moom yaakaar naa war nañoo xoolaat seen bopp baax, seetaat seen bopp, ndaxte lépp ci mbalit ñoo koy def, surtout kees yi nga xam ne day jóge, moo xam Europe la jóge, Dubaay wala Ndakaaru, fu mu mën a jóge, saa bu ñu teppee jël lañ ca soxla dañuy sànni la ca ci kaw tali yi. Loolu yi war nañ ko xoolaat bu baax a baax. En même temps ñi nga xam ne itam dañuy waas jën yi fii, boo ñëwee doo xam noo fooy jaare, bu nawet jotee nga jënd fi sax nga ñëw fi di fi dugg ngir yóbbu ko ci kër ga, da lay xaw a të, ndax li ngay xool ndax da nga ko yóbbaale ci kër ga wala doo ko yóbbaale, loolu it xaw naa jéggi dayoo lool lool bu ëpp na daal. Kon damaa jàpp ne war noo seetaa suñu bopp, du yëmul sax ci marché Ocass, ñëpp rek nañ xam ne seetal daa war. Te itam maanaam taq-taq yii nag mën naa ñàkk, ndax tax mën na ñàkk, kenn ko ne da ngaa yor kër, mbedd mi espace 10 mètres wala 15 mètres la, bu sa kër setee, sa diggante kee set, mbedd mi set, kenn du ñëw di bale si. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel baax. Loolu daal laa ci amoon wax. Waaye moom dama jàpp ne seen ngërëm moom nañ koy bàyyi suñu borom subhaanallahi wa taala, mu joxal ñu ko, mu joxal ñeel ñu ko. Di ñaan seen jumtukaay yii Yàlla na suñu borom teg loxo, Yàlla na yokk. Yéen itam li ngeen ci liggéey Yàlla nañ ci am ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga dajee ngërëm amul solo, dajee amul solo, am ko mu am solo, Yàlla nañ ko am. Damaa dégg ñu naan Yàlla nañ dajee moom, déedéet, dajee amul solo, am ko mu am solo, Yàlla nañ ko am. Ndax it yaakaar naa liggéey bi kenn jëkku leen a jàllale message yi ba ñi ci biir kër yi, ñi nga xam ne ñi ci oto yi, pour ñu mën a daal di ñëw ci ànd ci liggéey bi. Kon yéen Yàlla bu leen kenn jëkk ci ndimbalu Serigne Touba Cheikh Al Khadim, Yàlla na Serigne Touba Mbacke tegal leen loxo.
Jërëjëf, Al Khadimiyyah TV mi ngi la ñaanal ngërëmal Serigne Touba yow it.
Waaw.
وكن معيسا لنا من شر ذي حسد مشارفا من وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق إنسهم مجن وزوات سمي الله إني جعلتك في دارين يا ثقتي حسنا حسينا فكن ملجاي يا الله فلا تكلني إلى نفسي فذلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاءك الحق يا الله ولنهل الموت راحات ومفرحة من كل شر وكرب ضاق يا الله واحفظ لي الجسم حيث الروح فارقني في القبر لا تلي الدهر يا الله وكن نسيري حينما دفنوا جسمي فسرت ولي.
الله لا تدممن معي ما قد يروعني، بل اكفيا كل ما أخشاه يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا، ونج والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معايبنا، والتف بنا وبها في الهول يا الله. أنا تجاوز وإيانا ما نفما لها سواك وأنت البر يا الله. في برزخ ما خير كلها وسرا، ومن كروب وخوف ناجي الله. لا تعتبرها بما ليس بقادرة، ولا تخير رجاها فيك يا الله. وأسقنا ما من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرشد ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكي الأخيار خائدنا بجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا، ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا، ومن خفوه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا، ومن خفوه ليوم الدين.